لا ريب فيه.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen bi di Solution TV fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé mu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Ñu ngi am mbégte nag dellu si di leen présenté seen émission daara yi. Naam ko ñu ngi jóge ci korité balaa loolu dañ leen di baal àq, di leen baalu àq, di ñaan itam ngeen jéggal ñu suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Waaye nag ni ngeen ko baaxoo gisee rek, émission daara yi dafay daan di faral di invité ay sëriñ daara, ñu waxtaan ak ñoom ci ay thèmes yoo xam yu am solo la. Waaye nag tey émission bi dafay spécial ndax ku ni daara rek bàyyiwul lépp loo xam ne bokk na ci daara. Ci noonu nag ñu amoon fële benn tegu xeer ca Hizbut Tarqiyyah, quartier HLM, ca tableau Soxna May, daara Serigne Khadim Mbaye Longoor, ña nga xam ne ñoo jaaroon ca daara ya doon ko tegal tegu xeer, fas ko yéene jëmmal foofu jenn daara, di ñaan Yàlla sottal ko ba su liñ ci mébét Yàlla def ci lu kawe seen njortu. Ci noonu la waa Solution TV déplacé woon dem am fa, amal leen fa ay vidéo ak ay reportage yoo xam ne yaakaar naa ci kanam tuuti di ngeen ko gis suñu image. Xamaa tey émission bi dafay spécial, tey moom du ñu andi invité, dañ leen di bàyyi rek ngeen découvrir image yi ak vidéo yi. Bu ko defee ngeen xam lan mooy njariñu daara ak lan mooy baax baaxu daara. Bu ko defee dañ leen bàyyi suñu réalisateur rek ñu continuer leen ak vidéo yi ak image yi nga xam ne jëlee jëlee woon nañ ko fa.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر.
Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di nuyu Sëñ Xaadim mi nga xam ne ni moo nekk ci suma loxo ndeyjoor. Waaw, dañoo ñëwoon fii comme sàkkati xam-xam, xam-xam ñor ñu, ñu ñëw ci tegu xeer boo xam ne suñu mbokk di suñu xarit di suñu nattangoo ci waar wi, muy Sëñ Xaadim Mbay Longoor, moom la ay bokk doon tegal xeeru daara ji, mu ñoo xam ne xëy na dañoo jariñ ci moom ci xam-xam. Jékki-jékki da wut ab barab yëgu ko ba tàmbali fa móol dafa lu xaw a sakkan tuuti, ginnaaw bi la ko yëg, bi mu ko yëgee nag la doon wax ne lii dañ ko war a yaatal ba ñëpp jot ci. Looloo taxan mu daal di woote ndaje mi ngir ñu daje fi kilifa, dajale kilifa ñu teg xeer wi ngir ñëpp yëg ko. Bi mu ko yëgee it wax dëgg Yàlla def na ci liggéey bu am solo, ndax dem na ba ci ki fi nekkal sëriñ bi mooy Sëriñ Muntaxa, yëgal ko ko, mu am som bu am solo bu mu ko ci jox, kilifa yi bari dugal ci seen loxo. Te jotaay bi it incha allah jàpp na dana gën a jëmmal yitte ji ba ci kilifa yi bari baax dañ ci dugal seen loxo. Kon daal loolu ci résumé mooy li taxoon ñu daje tey. Waaw.
Sëñ Blaat, ñu gis ne tey bu gis nañu kilifa yi bari daje nañ ci bis bi ndax am solo bis bi.
Waaw.
Waaye nag xam na ni ñëpp ku yëngu ci daara, koo xam ne yow sëriñ daara wala dongo daara, tey bis bi am nga ci mbégte.
Loolu lay dëgg la, ndax boo sañoon waar wi ngay nekk nit ñi yëg ko def ci yitte, te bis bi daf koy jëmmal. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla te xel di gën a dal, ndax biñ ko wootee mbooloo mi ni ñu jublu see ak ni ñu bare dafay jëmmal ne yëg-yëg yi mi ngi yeewu, te yëg-yëg yi saa bu yeewoo rek suñu liggéey gën a yomb, suñu taxawaay gën a dëgër, te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy yaakaar bu baax baax. Kon ku fi ñëw te doon nitug daara, xam-xam yitteel la, alxuraan yitteel la, boo gisee mbooloo mi ak ni jotaay bi demee ak xam-xam yi fi doon jolle, sa xol dana sedd, te loolu rek mooy li ñu dal ñun ci jotaay bi wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf si Abdoulaye, ñu ngi ci yow Yàlla. Waaye ci naka noonu rek ànd suñu Sëriñ Xaadim Touré jiite section bi nga xam ne bokk ci Rabita bu Touba, nekk fii nga xam ne mooy Touba Soura. Bàyyi Sëriñ Xaadim mu nuyoo rek, bu ko defee ñu ñëw ci ay leeral yoo xam ne amaloon nañ ko ci daara ji.
Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay siyaar baax, di siyaare suñu kilifa Cheikh Abdoul Ahad Niang, Di suñu jëwriñ ci Alxuraan, di suñu jëwriñ ci tool bi yëpp. Di sant di gërëm waa Solution TV si am solo bu am solo si jotaay bi, rawatina seen yëngu lépp di Alxuraan, ñu àndante ko ak yéen. Tey de di bisu mbégte, bisu Alxuraan, di bisu xam-xam. Waaye nag Yàlla suñu borom jaarale ko si sunu sëriñ, sunu xarit, sunu lépp, sëriñ Xaadim Mbay mi nga xam ne moom la ñu war a taxawal bisu daara Alxuraan. Muy loo xam ne nag ni ko mbokk yi wax rek, mën na ni waroon naa am bu yàgg, waaye nag lépp loo gis nekk rek bis lay xaar, waxtu lay xaar, waxtu jotee rek xalaa kulli xaalin dana am. Muy loo xam ne it set na xol. Ñooñ daara nag ñëpp teew nañ, te bu ne ñëpp teew nañ mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daara, muy sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Habib ak sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Fadal, waaye sëriñ Khady Diakhaté mi nga xam ne moo jiite Farxa Touba ak mboolem sëriñ daara yi ñëpp teew nañ, ndaxte mbir mi seen mbir la, bis bi seen bis la, daara ji seen daara la. Dañuy wax ne kenn ku nekk seen daara yi boo ko mënoon yaay jël somu xaalis bi nga xam ne moo war a financé daara ji yëpp def ko, ndax sëriñ Xaadim ku jëngul si moom jàngal na ku la jàngal, wala boog toog nga ak moom xam loo si ki nga xam ne sëriñ Xaadim la xam loo. Te bar boobu comme ni ñu ko waxee muy garab googu, yaakaar naa miin na mbooloo mi, surtout suñu classe gi nga xam ne si génération bi gën a nekk ndaw, nga xam ne sëriñ Xaadim mat nañu wayjur, ñooñu moom ku nekk xam ne jàng nga si moom mbaa nga jaar si koo xam ne jaar na si moom. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di wax ne sëriñ Abdou Lahad jotaay bi am na solo lool, suñu xol seet na si lool, ñu ngi ñaan suñu borom.
Waaw sëñ Xaadim, xam naa duñ la bàyyi ñu nuyoo foofu, ñu dellusiwaat ci ay leeral yu gàtt rek. Xam na ni programme bi ak taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci waa Rabita bi, nga xam ne bu nee mbiru daara rek ñu gis ne am na taxawaay bu am solo boo xam ne waa Rabita bi dañ ko ci taxaw. Ci loolu ñu gis ni niti àdduna yi ñoom ñu ngi yëngu ci wéyal seeni programme di ko officialisé, nit ñi di ko gis. Waaye nag tey jii ñu weer ne waa daara buñ leen xoolee am nañ taxawaay boo xam ne ñoom ñëpp booloo nañ ngir niti àdduna ñi leen seen àdduna yittelee ba tax ñu officiel seeni événement. Tey waa alxuraan ñoom tam jóg nañ ngir taxaw ab taxawaay bu mag ci bis bi.
Si wér, si wér, ndax waa daara seen taxawaay mel na ni mboolem ñi waa àdduna organisé woo ñu ko raw la waa daara def. Bokk na si rabita boobu nga tudd rek, boo xoolee mboolem front yi si biir Sénégal yëpp, farax boo dem samp na fa ñoo xam ne ñoom dafa samp ñu jiite ko, ñu àndante ko ñoom. Bu dee fii si Touba nga xam ne 33 sous-section mi ngi fi, 33 yoo xam ne ay quartier la yoo xam ne kenn ku nekk am na ñu fa jiital.
Macha allah.
Benn la si Touba xale Touba Soura. Waaye sëriñ daara ci biir Touba ku xam Alxuraan, xam sëriñ Touba ak Alxuraan, 1700 nangam daara mi si biir Touba, te ñun ñëpp takku na nekk benn di yëgtandoo di tegandoo.
Ndeysaan ndeysaan
Na ko noonu ñu ko amee, noonu ñu ko amee si mboolem région yëpp. Kon loolu lay tegtale na rek ñun daara organisé wu nañ, nasu noonu nekk nañ benn.
ndeysaan ndeysaan
Te loolu nag moo ñu may doole ji nga xam ne moom lañ amee suñu diggante ak mboolem noonu yi jóg taxaw engagé daara wala ñu pexeel daara. Su boobaa kuréel boobu mooy kuréel bi nga xam moo janoo ak moom. Ba ñu si amee ndam, ñu siy sant suñu borom baax a baax, di si xamlaat suñu biir nag njariñ ñi bari na, bari na ñu xamante wutoon si daara yi.
ndeysaan
Kuréel googu bi mu taxawee xamee bi yaatu na fii ba région yi fu mën di nekk, biir bi dëkk bi xale bi fu mën di génn wala nga réer wala mën doon, kuréel boobu yaatu bu mu yaatu moo ñu permettre kenn ku nekk di mën a xamante, di xam dongo yi fi nekk, di xam dongo yi réer ak dongo yi daw yëpp.
ndeysaan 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 ndeysaan
Jàppante boobu moo ñu ko may. Kon njariñ li daal bu ñu ko doon wax duñ fi jóg. Njariñ la kuréel boobu nasu gum nasu ak organisé gu suñ daara yi organisé wu moo ñu may loolu. Kon ñuy sant bu baax di wax ne teewaay bi boo déggee ñu ñëpp teew noonu, kuréel googu mboolem xalaaya yi ko ko jiite bu teewee rek mën na ni quartier boobu xale yi boobu ñëpp teew noonu.
ndeysaan ndeysaan
Kon loolu moo tax kuréel googu it moo ñu may loolu. Kon buñ ko doon lim jotaay bi gàtt gàtt na tey, xam naa xaw naa ci gudd ba tax na yitte yi bari na, waaye kon danañ si gën a développé, gën a leeral lu bare bare bari incha allah.
ndeysaan
Waaye nag ñuy sant bu baax a baax nag di gërëm seen taxawaay. Xam naa bu àgg si ko mën seen xaad yi dana gën a yaatu, dana gën a leer.
ndeysaan
Ñu sant bu baax di delluwaat kàddu gi sëriñ Abdou Ahad, di ko santaat, di ko gërëm si taxawaay bi ak mat bi nga xam ne mat na ko si diine ji, rawatina Alxuraan ak li sëw.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di gërëm. Waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Abdou Lahad mooy.
Nag boromam sëriñ bu mag bi itam nag làq ngeen ngërëmam. Xaadim mu nekk ci Tuubaa jàngalee di mbiram, te kat amul kër amul nit daara fuñ mos a xam. Sëñ Xaadim Mbay mii nu dongoor laa bëggoon a xamal nit ñi ni jàmbaar la di muñkat bu doylu bu gëm. Moom jàng ak jàngalee 40 at ci la ne, tëral firi band daccur mos la yokk itam. Sëti Sëriñ Bamba liñ ciy jàngal it xamuñu num toll, dongay Sëriñ Tuubaa yi ñëpp a gërëm. Daa njëkk a wër na ci réew mii jàngalee na fu ne ngir daaru ngañ ca wetu ngaay foofa lay njëkk a dem. Sëñ Mbàkke moom soxna Loo Jóob moo ko jox ndigalal mu jàngalee daaru ngañ, kañ nañ ko am na fa ndam.
Ma wax la fam gane duniyaa mooy Madina Touré, ña dooni bokkam ñu sëñ Tuubaa bëggoon la ñu gëm. Foofee la feeñe fa kër sëñ Moodu Faati Touré. Foofee itam la dalee Qur'aan ca ngan gu fa am. Seex Abdu Xaadir Sëriñ Mor Faati at mu ne gan la koy defal, fekk sëñ Xaadim de man fa itam. Seex Abdu Xaadir ci boppam nee na moo ko dalal ci alluwaam alxuraan lee tax mu am li mu am. Jàngee ni jàngee it nag ci ay bokkam fa Daaru Salaam, Sëriñ Xasan Jaane muy kan fuure ñépp a ko xam. Ndigal itam jàngi naat foofee gannaaw ba la ñëw kër baay Sëriñ Mbay mu Longoor Darma jàngi na tam. Xam-xam bi sëñ Seex de moo wax nag mu jànge ci baay Seex Sëriñ Daaru Xudóos sëñ Aas jumaa ji itam, Sëriñ Abibu itam, Sëriñ Asan Buso it, ñoom ñépp naw nañ Sëriñ Xaadim njukkal ko itam. Ba ma foree nag ca fóori réew mi for lu ko doy, mu wax ne xam-xamle kon naay xamle sax ci itam. École bu Daaru Xudóos bii moo ko organisé ba mel ne école yu normal yii ci sellu xelam. Ci ndigalal nag sëriñ Seex Gaynde Fatma la nag muy jàngalee ba 82 ci lay soog a dem. Mu dem ci Seex Abdou Xaadir Mbàkke daal di ko ni mën naa li ñuy jàng fii man xam itam li ñu xam. Damaa bëggoon nag Kader Fall jëmmal nag ma bëggoon nga boole maag moom te Tuubaa gii de laa bëgg a yam. École bu Seex Ibra Fall bii nag de moo ma gënal ngir sori Tuubaa sama xel mukk mustaxaram. Seex Abdou Xaadir ni Xaadim kooku miinuma ko di soxla kenn ku dul buur yàlla yi du mbiram. Seex Abdou Xaadir ni Xaadim tàllal sa loxo ma ñaan ci yàlla nga am sa bëgg làq ci ndam. Yàlla dogal far ñu def concours ma raw ña fa raw, ñu jël ma ñaan googa daal may wallu xam nga lu am. Seex Ibra Fall école am boobee di lañ ma affect te muy barab ba ma doon ñaan Seexu Jiili imaam. Xam naa la bàyyi ba ñu ñaanoon moo waral jile doom ji wuutu daam wuutu baayam nag te sopp ñi xam. Sëñ Muntaxa tànn Xaadim dal ni tànn gi yey tànn ak sama tànn tànn sëñ bi laa gi bëggam. Sa daara jeeg daara ji may digle lenn lu ne tawfeexi sëñ bi la jël ab lim bu mag ni ko am. Xam naa la Xaadim xëyoon bis diis ko aw turandoom Seexul Xaadim moo waral lii ndam lu rëy li ci am. Daa xëy sëñ Bamba daal koy wax ni tedd nga ji nga may teral fii fi Tuubaa lay ngorit te di jom ci man de mooy sax ci jàng ak jàng leen la bu wér ci fii fi Tuubaa te bañ koo génn mukkati dem. Biir Mustafa lii banal xudduusu madrasatan ku nat di jox bee cofal Xaadim ci bii war itam. Kon li sëñ Abdou Lahad ñan doon wax, sëñ Tuubaa dana bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan. Kon nag école bee képp koo xam ne naat di nga def ca war ngaa compal sëñ Xaadim ci école bii, ndax sëñ Muntaxa nee na ko école bee ndigal li ma ci def ak bii lépp bëggum sëñ bi la tey jublu sëñ bi. Kon nag ku naat di def ca bee da nga comp def ci bii. Moo tax ma ne bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan ku naat di jox bee cofal Xaadim ci bii war itam. Sëñ Muntaxa nee na Xaadim foo ci toll itam rek naa ko yëg rek nu àndi jëf ba lépp di ndam. Ngir yow sa lépp di Tuubaa sëñ bi li fi bëggoon nga sax ci muy jàngaleeg toogal ko fii ci dëkkam. Sëñ Muntaxa tobbi naw sas gaa yi nit ñi ci sës nan sof ci lim sos na nuy fay naar bi na xoral moom. Sëñ Muntaxa bég na yàlla yàlla ak yenn na bégati ku jëf ci daara ji am Seex Bamba am ngërëmam. Kon loolu lañ ci wax, waaye nag xam naa faaw ma gën dimbali ma ñeenti béy ma doon sëñ Blaat ne sëñ Blaat dama ko bëgg a xamal ne ko lëmin la moom sëñ Samba Amina de Jóob ba soq si jéy ba faraasu maa ngi góob. Sëñ Samba, sëñ Kayre, sëriñ Mbay Jaxate, sëriñ Moussa seen mbóot yi lañ ma joxati. Taalif wolof lii ma ci am ak may la, te weddi ak may nag ci nit ak mooy la. Tëkkale naa ko waykat yi tey dafa araam ngir ëpp naa ton ñoom ñi sax sàngaraam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bidaayati wa nihaaya wa salawaatuhu wa barakatuh. Lu yomb a firi la jafee firi baatu himma. Nee naa ko himma bokk na ci keroog ba yàlla ne yonent bi wooteel ñu jaayanteeg yow, te booba ay jullit lañu, jaayante boobu himma la xamoo moo yokk lépp. Himma bokk na ci bi Seydina Ousmane day jënd teen boobee himma la. Inni raditu Ousmane farda anhu, maa ngi ko amee ci himma, amewu ko ci nekk ab sahaaba, amewu ko ci takk Denc ñaari doomi Rasulullaay man ko ma ci financement ci la ko joxe, ci la ko amee. Himma moom la Sëñ Tuubaa andiwaat, mooy doxal lépp. Dama ni buñ mën a am, ndax Sëñ Tuubaa nee na alquran ma yëkkati ba ma tiim ko Yàlla bind, te ku mu naqari mu ñuy sa piir. Rafaani alquranu raf'an xafada man saa aw taqaddumi fan xafada. Sëñ Tuubaa bu doon ab garab, comme ni Cheikh Abdou Mbacke Abdourahmane wax, ñi ciy joxe ñoo koy suuxat. Ma ni himma la ñuy woote, man nañoo dajale fii léegi 30 tonnes ciment. Ku mu neexee nga dund rek dinaa joxe nangam. Bu fi xëy bi nekkoon ci ñoom lay tàmbalee. Sëñ Muntaxa ak sëñ Mbàkke Mbàkke yi toog, lu waay am indi ko fii, comme ab magasin ni mën na maa joxe une tonne, indi ko fii, ñu tàmbalee himma ji foofu ngir Sëñ Tuubaa. Léegi nii ku ko man nga indi, ngeen jëmm Sëñ Tuubaa, ñu xool Sëñ Tuubaa mooy kan. Loolu himma la. Rabbi asxaabaka bi darsi wa waaw, himma mu ngi nii. Waaw, mu jërëjëf. Na nga yar saaba yi, na nga yar jullit yi, bu leen yar ci njàng kese kese. Nañu yonent bi dafa julli gee naan allahumma inni raditu Usmaan farda anhu, ci laa amee ridwanullahi akbar. Himma loolu ci la bokk. Lu fi sax ci maa ko sax mooy jàng ba noppi jëfe njàng, mooy jàng ba noppi jëfe njàng.
Sant Sëriñ Mouhamadou Fadil Diatara di borom xam-xam, di shaa'ir, di nit ku nitu daara. Di ñëw ci Sëriñ Xaadim Mbay Longoor bi, yaakaar naa war na cee mën a sànni ay kàddu. Moom xiriiju Xelkom la, Xelkom la jàng ba di fa jàngale ba ñu bari jaar ci loxoom moom.
Jërëjëf, bëgg naa bu baax ci interview bi. Maa ngi nuyu nag mboolem ñi ñuy déglu ñëpp nag, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko siyaar ak njaboot Serigne Touba gépp. Lii nag moom danañ ci bëgg lool ndax Serigne Khadim Mbaye Longhor, ku ko xamul it dégg nga ko, ñu bëri génn nañ ci moom, ñu bëri ñu ngi jàngee ci moom. Te man am na kàddu gu ma wax goo xam ne daf maa daaneel. Nee na daa dem ba ci barabu Sëñ Tuubaa mu jaayanteeg moom ne feeg mi ngi man du jóg ci jàng ak jàngale. Loolu nag dafay doon lu rëy rëy rëy. Ba mu ñëwee ci Sëñ Abdou Karim Mbacke siyaar si ko ànd ak mbooloo mu bari it am na lu ma ko waxoon. Loolu nag bëgg naa ci ndax wax jën dafa mel ni dëggu na tey. Ndax dama ne ko woon Sëriñ Tuubaa bu ñëwaatoon ci dëkk bi da nga bokk ci ñi ñu dugg ci këram.
Waaw, sama kanam ko.
Mu mel ni it loolu jàngee naa ci lu bari it ci sëñ bi. Musa tabax kër rek li raaxa ngir noflaay rek wala taraf, déedéet. Xarajtu min daari lati banaytuha li taallumi wa taalim laa gis muy wax. Génne naa ci sama kër gi nga xam ne dama ko tabax ngir jàng ak jàngale. Kon ku ko nekkee ci dëkkam bii tam waxoon ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko muy dëkkub xam-xam ak leer, kon ku fi nekk di saxal loola, mel na ni kon la Sëñ Tuubaa bëggoon yaa ngi ci. Te ñaareel ba it mel na ni mën nañ ci tënk-tënk bu gàtt rek. Ginnaaw ba mu demee sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mi ngi sos université boobu, àdduna bi teg na ci seen bët. Sëñ Mountakha mënoon naa doy loola, waaye déedéet, lépp la bëgg mu jàll. Ni mu jëflanteeg moom ci saase, àdduna bi teg na ci seen bët. Dafa réactionné ruduudu afaali yi, daf koo def ci saase. Nigul ba sëñ Xaadim dem, daf na ko lii dama koo tàmbalee, demal wéyal doxalal, ndax daara yooyu suñu daara la ñu ñëpp. Kon daal mel na ni loolu laa ne woon naa ko ci sànni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Galas, xam naa moom sama wëlëre la. Bu yàgg ak man sax.
Waaw.
Ñaar fukki at yi moom sama wëlëre la. Soññee booy soññee ñi nga xam ne dañuy def ab faanilu xëyrin, ku bëgg a def lu baax ci daara, soññee ci ñooñu nga xam ne dañoo fas yéene dugal seen loxo ci wut tiyaaba daal.
Baatub tabarru rek daa baax.
Tabarru, waaw.
Waaw, def ko ngir Yàlla. Rawatina nag alquran. Alquran moom Yàlla nee na ñi ci nekk ñooy samay ñooñ, ahlullahi wa xaasatu. Yàlla nee na bu ma doon wut ñooñ wala ñoo xam dama leen spécialisé sama bopp, nee na mooy waa alquran. Te képp koy jàngale kenn tiimu la ci kaw suuf, loolu la Yàlla wax. Ndax kon loolu war na ne boo ko munta jàngalee it saw ñaq dem ci, mën ngaa taxaw taxawaay boobu. Daara ji daal warta laal suuf, ndax bu laalut suuf ñu bëri Yàlla dogal na ñu doon jiil fa jiil, muy génération topp génération bu fi war a génnee. Ndax génération génn nañ ba tàyyi ci daaram ji.
Dëgg la.
Ay kilifa yu bari, ay gone yu bari, ay ndongo yu bari génn nañ ci, te mel na daal laxasaat takkaat ndiggam. Moom du retraité moom. Lim jàpp daal, lim jaayante Sëñ Tuubaa, baaya Cheikh al Xadim sayqahu ala muwasalati xidmatihi hiya at taalim wa taalum. Kon daal ku ci def sa alal na nga xam ne war ngaa sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Macha Allah. Te ñu xamaale ne Sëñ Xaadim 46 at ci ren mi ngi jàngale alxuraan ak xam-xam.
1975 la ma wax.
Waaw, 46 at ci ren mooy 46 ans yoo xam ne génnul ci teg basang gi, teg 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 di man mii bokk naa ci ñi nga xam ne jaar nañ fa ak ñeneen ñu baree baree bare.
Kon mel ni maa ngi koy ñaanal dëgër ak Yàlla dimbali ko ba li mu bëgg a àggal lépp mu àggale ko.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Loolu ñu baree bari jaar nañ ci moom ci wàllu woowu. Waaw, kon nag lu mu taxawal ci wàllu mel ni daal yaakaar naa warul a jafe, ndax li tax ñi nga xam ne jaar nañ ci moom.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki internet yi, di leen siyaare, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Tey teew nañu fii ci jataay bi nga xam ne suñu mbokk mu ñëpp xam, Serigne Khadim Mbaye, di nituk xam-xam, di nit ku baax, di nit ku jeexal dundam gépp ci jàng ak jàngale, doon tàmbali liggéeyub daara. Serigne Mame Mor mu Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci wàllum njàngum alxuraan ci dëkk bi, yabalal ñu fi man ak sëñ Cheikh Ibrahima si ñu teewal ko fi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ni kon bu ñu ko déggee mooy ci gàttal nit ñi xam na ni tey yëngu àdduna comme ni nga xam ne ni la waa àdduna di amee yitte ci àdduna, tey waa daara ñoom tamit jóg nañ fésal seen bopp, waaye taxawaayu rabita bi nga xam ne am na ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu tegu xeer.
Waaw, tey xam naa ne day bisub jullit yi. Daara mbirum jullit la, ndax suñu borom bi mu bindee àddina dafa jël alxuraan boole kook moom. Ni nga xamee ne tubaab bi bu defaree oto bi day jël catalogue teg ci, loo ci bëgg xam dellu ci. Alxuraan dusturul muslimin, ab jullit day référé wu ci alxuraan. Alxuraan nag dañ koy jàng di ko jàngale. Yonent sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yónni woon ko ngir loolu, muy jàng ka jàngale, di taskiyee, di yare. Ñu baax ñu wuutu ko ci ba ci Serigne Touba. Dëkk bii bi mu koy sanci, maskana taallum, barabub jàngukaay, barabub yarukaay, barabub jubukaay. Ñim àndaloon ñëpp it mu yar leen ci loolu. Loola di royaatal moom mii di sëñ Xaadim di taxawal barab bii, fekkoon cosaan ay maamam nekkoon ca loola, ba sëriñ bi ñëw indi gën ñu fekk si ko ci, muy dox ba agsi ci diirub ak dundam it mu nekk ca ba tey jii mu sopp suñu borom ay jëm mu gis la mu nekk, tax ñu bëgg a jóg taxawalal ko barab bii. Kon uxtiyal xaw sa bariha, defal nañ mbir ku ko yeyoo, yàlla na ko Yàlla àggale ci jàmm.
Allahumma amin.
Ñu dellu si fi di ko ubbi, suñ ko ubbee ba dellu, mbooloo mu baree baree bari jëlee fi xam-xam te jub.
Allahumma amin.
Waaw kay, loolu daal moo.
Alam. Jërëjëf Serigne Khadim, loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne taatal nañ leen ko ci fi nga xam ne mooy tegu xeeru daara yi Serigne Khadim Mbaye. Waaye nag ci émission bi nga xam ne mooy daara yi, émission daara yi nag ni mu ko waxee mooy li ko tax a jóg mooy dalal bépp Serigne daara, ñu waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne Serigne daara yi ñu ngi koy am seen diggante ak dëkkandoo yi, waaye seen diggante ak taalibe ak seen diggante ñi nga xam ne ñooy way jàngkat yi ak jàngalekat yi. Ci ne ko noonu nag noonu lañ leen doxantu woon ba fii nga xam ne mooy tegu xeeru Serigne Khadim Mbaye bi. Yaakaar naa ñëpp am ngeen mbégte yéen ñi nga xam ne yéen safoo Solution TV. Di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci Solution TV, di bës cloche bi ngir ngeen mën a am suñuy notification ngir seen yenn programme yi daara yi. Yaakaar naa balaa yàgg danañ dalal keneen ci sëriñ daara yi, ñu wéyal suñu programme ak suñuy waxtaan. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, loolu moo nekkoon sunu émission tey. Tey nag ñu déplacé woon na jëlali leen ay image fee nga xam ne fa lañ doon defee tegu xeer wa ca quartier bi nga xam ne mooy Asalem, ca Tëli Soxna May. Waaye nag nekk tegu xeer woo xam ne ñi jaaroon ci daara yi Serigne Khadim Mbaye Longoor yi ñoo ko doon amal. Seen yéene mébét mooy taxawal fa la institut boo xam ne pour jàngale alxuraan ak xam-xam moo ko tax a jóg. Di ñaan Yàlla àggale leen seen mébét, waaye nag di ñaanal mboolem ñi nga xam ni ay kilifa la woon, ay kilifa woon te woon ca bis ba. Ñu wax ni bég nañ ci lool, macha Allah. Di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo ñu jàppandul tey sunu émission yi, ku ci mel ne Serigne Khadim Touré ak mboolam Serigne ay Serigne Mori Seck, bàyyiwun kenn. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ngeen wéy di abonné ci sunu chaîne bi di Solution TV ngir ngeen di mën a am suñu vidéo yi nga xam ñi ngi leen ko fi baaxee. Solution TV nag dana wéyal di amal ay programme lu ci mën yeneen émission yi nga xam dana ñëw. Waaye sant ak ngërëm ñeel na leen. Balaa loolu la ñuy gërëm soxna Wali Kébé ci jàppandal gi nga xam ne moo ñu jàppandal fi lañ tourné suñu émission fii ci immeuble bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission daara ak geneen gan ak beneen programme. Jërë ngeen jëf.
على نور من.